Maa ngi leen di fay. Gannaaw buñ jullee si, maa ngi tudd Amina Sow, nekk action sociale, nekk ambassadrice des talibés, yore action sociale bu Mamadou Yatassaye, nekk coordinatrice am S'unir pour demain, voilà.
Mën nañ xam tey jii lan nga ñu mën a wax ci jëmm ji nga xamante ne moo dem tey?
Waaw, tey su ma koy wax fii ba suba duñ fi jógee, parce que mercredi ay 15 heures mu ngi ma defar loo ndogu, ne ma dañoo war a campagne jeudi, ne ma demal defar bâche, ma dem defar bâche. Mu ne ma dañuy dem buñ ndogoo pare mercredi bi dañuy continuer dem Thiès. Ñun toog di ko xaar, mu ne ñu jënd leen bu dara manqué. Ma dem si bureau bi toog jënd lépp, ñu commencé di defar. 16h30 mu am malaise, mooy nelawam moo ko yóbbu. Loolu mu nekk loo xam ne lu ñu bett, lu ñu tiis. Mu nekk nit koo xam ne nag nit ku ma jàppale. Man dama jaar si accident, mooy accident leeral bi. Man maa si nekkoon, je suis le rescapé. Mu jël ma teg ma si otom, jël na oto teg lu ne mu def lu suba ba ngoon jot, lu ma def si social moom la. Damay toog mu naan ma yow, bureau bi ñëppay toog, mu ne ma Amina, dama la bëgg, dama la ñeewantal, dama la yërëm. Loolu lañ mujjee wax man ak moom. Démb mercredi ba ma solee salle bi, ñu yónnee ko vidéo yi, ñu ne mu ne laa liyoon tey lii métti dal suñ kaw, parce que mardi si guddi mun naa ñu jeudi dañuy ko def caravane, oto bi ñëw na, lépp ñëw na, ñu toog mercredi mu joxe ndogu, ñun ñoo servi ndog yi. Tey lii ñëw daanu suñ kaw. Muy nit ku baax, muy nit ku social. Ànd naag moom dem partout dans le monde, dem naag moom Allemagne, Suisse, Belgique, fu ne. Mais fuñ tourné daf ñuy teg dans une bonne condition, kenn xiifut, kenn marut. Yatassaye yi am na 6000 employés yoo xam ne doomu réew mi, plus de 200 xamu leen, te mu ngi leen di fay weer, mu ngi leen di fay weer. Weeru koor bi ba mu commencé ba tey, chaque jour que jëfee mu ne dugal leen fii lii, dugal leen fii lii, dugal leen fii. Duñ nelaw ak ba 4 heures du matin si ay def lu baaxam. Lu ndoxo ndeyjooram bi def loxo càmmoñam du ko xam. Mais tey ñun Sénégal perte na, ñun tamit perte nañ, ñun njabootam ñi nga xam ne xàmmee woo ko sax doom bu mu jur ak bu mu jurut. Loolu métti na trop, mënuñ si wax, métti na, c'est douloureux, mënu ma si wax man.
Waaw, man de yàlla na xippee àjjana. Teen boobu ñuy wax, bàyyi ma ko fi njëkk a gas.
Teen bi.
Teen.
Teen bi ñu doon dégg fi.
Teen bii ñuy wax yëmbal, bàyyam moom Yatassaye moo ko njëkk a gas fii, di dimbali nit ñi, di dem ci social. Moom nag mu mujj a jund presque, gis nga mboolam seen famille moo ci gën a doon xale. Kii judduwul barki démb rek la. Kii moom yàlla sunu borom soxla na ko jël ko, waaye kii yàlla na xippee àjjana. Mënumaa wax ba sori. Yatassaye yàlla na xippee àjjana. Ku baax, ku am secret, ku am bàmmeelu biir, ku lay may ca boo bu la mayee yaa koy wax. Bëgg ndeyam, yërëm ndeyam, yërëm famille, soutenir leen, téye leen. Yàlla na xippee àjjana. Mënumaa sori ci boobu wax. Bàyyi ma fi njëkk a def teen, di def social, mu juddu nag yàlla may ko wërsëg ca dawul yëmbal. Yàlla na nga dajeeg malaakam yërmande, foofu rek laa yem.
Waaw, man la madame Touré, KBC voyage, waaw.
Tey mu nekk mbir moo xamante ne tey mbir mu naqar ak diis la. Muy tey nee naa Sénégalais ñàkk. Waaw, parce que koo xamante ne tey plus de 6000 emplois. Kon wàññi na chômage kon ci réew mi. Tey yàlla jël tey kooku noonu tey.
Wallaay, à part emploi bi sax, ñu ñuy jàppale en dehors de son emploi moo gën a bëri. Nit ku baax, bu bëri yërmande, bu bëgg ay nit, bëgg doomu aadama moo dem tey. Di ko ñaanal rek gudd, yàlla xaaree ko aljanna, yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Mais noo yëgee mbir mi?
Ah, man de ay nalaw sax laa bi ma doog ba pare dama tëdd sama kaw la, ay nalaw laa ko yëgee. Ci maa jug rek dugg ci statut, ma gis ñëpp statut, ma ne waaw, lii mënul nekk. Ma woo numéro bi boîte vocale, ñaari appel, ñaari numéro yi woote naa boîte vocale. Ma ne kon lii dëgg la. Ci laa woo am ne ma waa dëgg la.
Ba ko yëgee?
Métti na, waaw, métti na, mais yàlla lépp yàlla la.
Dëgg la.
Yàlla la, waaw.
Ñu for ci weewu béy ni dafa waroon def déclaration wax ne Amadou Ba la war a jàpp.
Non, loolu leeru ma franchement, parce que man à chaque fois su may wax ak moom ni dama koy ne président, waaw, doo def déclaration fi nga féete? Mu ne déedéet, damay toog rek, damay xaar, damay xaar. Xam naa xëy na lii la doon xaar, lii la doon xaar. Sant yàlla. Non, loolu wóoruma, mais man su ma daan wax ak moom, parce que chaque fois daf may woo di ma tooñ. Ma ne ko président, kañ ngay wax ni, kañ ngay falal, kañ ngay topp, ndegam parrainage bi jàllul? Mu ne ma noonu damay xaar, madame Touré, damay xaar, bul yàqamti. Waaw, mais sant yàlla rek, di ko ñaanal rek yàlla xaaree ko aljanna, ndax moom ci lu baax rek lay dox. Daaw sama ndogu ay paquetu ndox, ay oto bi dafa wàccee, baaba booyam bi moo ma wàccee ay ndox, damaa tiit, ay paquetu ndox, ay pak ba si 500 pak Ñaari yoon laa def ndogu sama koñ, ñu def ndogu sama kër, ma def ndogu. Lépp moo ma service ndox, barke alxuraanul karim.
Dëgg la.
Sama bureau da bu wàccee ndox rek ma tiit agence ba day indi ndox ba bu ma ko liggéeyalee, bu ma naroon fay 100 000 moom da koy doublé.
Ndeysaan. Oh.
Yàlla xam na ni maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ndax tax na ma xam ñu bëri tey, mboole na ma ñu bëri, nitu aljanna la.
Dëgg la. Dëgg la. Waaw. Ndeysaan.
Di ko ñaanal fu mu dem, yàlla na ko yàlla na gën fu mu jógee.
Amiin, amiin waay.
Lépp lu mu def fi lu baax yàlla na ko fekk foofu incha allah, ndax nitu yàlla la.
Amiin waay. Dëgg la.
Waaw, merci.
Jërëjëf man. Inna ilayhi raaji'uun. Père Mor Mbaye tey ñëw ci li nga xamante ne mooy dëju Mamadou Yatassaye. Mu nekkoon seen koo xamante ne tey seen wëllëre la woon. Parce que tey gis nañ ko li nga xamante ne tey am nga seen diggante yéen ñaar loo xamante ne mu ngi ci woon ci lu baree baree bare. Tey lan nga ñu mën a wax tey si Mamadou Yatassaye tey mi nga xamante ne tey moo fi jóge?
Waaw, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nit ku baax, nit ku yaru moo fi bàyyi ko tey. Nit ku am lislaam, nit la koo xam ne du fekk gàccee kenn, te loolu rek moom la ñuy doyee nit ci àdduna. Nit bu dee jaamu yàlla, di def lu baax, ku am loola jaaxal nga ñëw wax ko mu faj ko, kooku loolu rek la yàlla di doy nit ci àdduna. Kon tey sunu tànk yi ñun dañ fee war a ñëw, ndax Mamadou Yatassaye ñun sunu xarit la.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg yàlla ku mel ni man, yaakaar naa ba ma koy xam boobu ñun ay xale lan, sama xarit la, sama lépp la. Ba ma koy tuddee làmb Iba Mar, loolu fa la la fekk.
Dëgg la.
Mu ñëw ndeysaan teral ma, defal ma loo xam ne macha allah.
Waaw. Ndeysaan.
Ba nëga ni loolu teggu tànkam.
Dëgg la.
Démb bi ma ko waxee affaire bi daf ma bett, ndax mën naa bi ma dégganteeg moom ak léegi matu bu dee mat 3 fan ci la yem, du dëgg. Kon yaakaar naa ko sama nit la, sama xarit la.
Dëgg la.
Ñu koy jaale ay mbokkam, di ko jaale Go Parfum sama xarit bi, di ko jaale waa Sénégal gépp, di ko jaale àdduna, ndax nitu àdduna, nitu Yatassaye Sénégal gépp la.
Amiin waay. Waaw góor. Ndeysaan. Dëgg la.
Kenn ku ci ne boo gisee tey dëjëm bi, seede yàlla, boo gisee tey dëjëm bi nga xam ne nitu nit ñi la woon, kilifa moo fi bàyyi ko tey.
Dëgg la.
Mais nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla, am nañ yaakaar ci moom, ndax weeru koor wi mu fi bàyyi ko, ñu ni déetawaay ñu rob ko tey ci ajuma ji, julli jumaay ba noppi denc ko.
Amiin, amiin waay. Amiin, amiin waay. Ajuma ji.
Kon ñoo ngi ci am yaakaar bu baax a baax baax.
Am nañ ci moom jot bu rafet.
Fee mu nekk daal yàlla na ko gënal fi mu jóge. Jërëjëf Seydina Mohamed, jërëjëf, merci beaucoup, merci.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay, amiin waay. Jërëjëf Père Mbaye.
Di nuyu sénégalais yëpp, di baalu sénégalais yëpp àq, di baal ñëpp àq ci weeru koor gi. Ah, di sant yàlla nag, ndax lu am rek suñu borom la. Ñu koy sant yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal fu mu jëm yàlla na gën fu mu jógee, di ko wax yàlla na àjjana di noflaayam, yàlla na réccu li mu doon def fii ci àdduna. Waaw.
Kan moo nekkoon Mamadou Yatassaye? Parce que sa xarit la woon.
Waaw, sama frère la woon, sama grand frère la woon, nit ku baax, nit ku ma bëgg, ku bëgg sama famille, ku bëgg sama borom kër. Daawul bëgg sax yu bari yu may jàppale ma di ko génne di ko wax. Yatassaye lu xewli sama kër, muy sama combat jëkkër, muy naqar, muy bànneex, ay ndox, xaalis yu bari gis nañ sax ma dugaloon ko, dugalaat naa ko démb. Man daf ma daan woo sax ni ma waxal ma Aquaterra, doonu ma ko mën woon a wax. Su ma ko waxee day reetaan ba sonn. Kaay dajji ma. Cheikh Yatassaye di sama rakku jëkkër, Cheikh mi doon doomam sama rakku jëkkër la, ndax sama jarbaatu jëkkër la, ndax yaayam ak papa ñoo bokk benn ndey, muy Ami Collé. Ma leen di jaale ñoom ñëpp, di jaale Omaro, di jaale famille bi yëpp, di jaale ñaari soxnaam yëpp. Ñoom daado maa ngi leen di jaale, di ko jaale njaboot gi yëpp ak taawam bu góor bi, di wax yàlla bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk. Nit ku baax la woon.
Lan nga jàng ci moom? Parce que témoignage yi ñu jot démb yëpp ci statut yi via les réseaux, nit ku baax lañ xamoon ci moom, nit ku yaatu, nit ku doon boole, nit ku doon dajale.
Waaw, man moom du ma bàyyi ba nit ki dee may wax baaxam. Mbaaxam dama koy commencé wax ci àdduna, te man yàgg naa ko wax. Man sénégalais dañu war a bàyyi bu nit dee ñuy soog a wax mbaaxam. Nit buy def lu baax dañ koy wax ci bu muy dund. Mais sénégalais nag boo dee ñu commencé di la dugal statut di wax sa mbaax mbaax, te bi ngay dund defuñu ko. Man loolu laa contre. Nit ku baax la, nit ku baax la ci bi muy dund. Ci bi muy dund dafa mën social.
Dafa mën social.
Day ñëw léegi léegi combat papa bi kañ la, ma ne ko des na quelques semaines. Mu ne ma woo ma semaine bii di ñëw, ma woo ko semaine bii di ñëw. Mu yëkkati xaalis su bari jox ma, jël ay ndox ni ma bul filmer bu mu jàll ci bu ko dugal stade.
Ndeysaan.
Barke alxuraan, billahi wallahi watallaahi, bu ma ci waree benn baat yàlla bu ma raw.
Ci sutura la ko doon def.
Barke Serigne Bara Mbacke. Man Ndeye Gueye, man ku ma xam xam ma ne man ku ma defalul dara du ma la waxal dara.
Kon daal.
Rus naa ko, sama ngor mayu ma ko. Mais kenn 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 nekkul woon Mamadou Yatassaye. Social la doon lay def, boolewul dara ak wax.
Kon nitu sutura la woon.
Waaw, bari na sutura trop. Yal na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Yal na àjjana di noflaayam.
Lan nga jàng ci moom ci maanaam période bi nga xamante ni xamante ngeen ba ni mu génne àdduna?
Non, man bi ma ko xamee léegi ëpp na 7 ans. Waaw, man nag maa ngi ko gëj a gis ci kañ lañ gëj a gisee? Italie lañ mujj a gisante. Italie ci Waly Seck bi. Ci buntu hôtel bi la ñu gisante, mu yëkkati mu jox Cheikh Yatta Saay mi xaalis su bari ni ko joxal ma sama sœur Ndeye Ndiaye. Waaw, kon maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax. Su ma juumul sama waa ji mooy préparé ñëw. Dafa mel ni Faramaaren bay waa ji ñëw de. Dafa mel ni mooy waaj de, su ma gis su ma juumul. Waaw.
Jimbori, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Di leen nuyu, di wax ne xam nga Mamadou Yatassaye, ñun ñëpp ku nekk mën na ko jaale boppam. Man du moo ma booleeg moom. Bis bi ma njëkkee dem, dama fekk foofu sax benn affaire. Dama ñëw ñu ne dafa am ay booy yu fa ñëwoon di indi ay wax daal. Booy boobu bi muy indi wax dafa ne Yatassaye daf ko indi pour mu jàppale ko wala pour dara. Yatassaye bis boobu dafa génne 1 million jox ko booy bi ne ko bul ma defal dara, jëlal. Def na loolu sama kanam quoi. Après ñun ñi mu am lu mu yëkkati jox ñu. Ne ku si am ku jeune bu ñëw, benn jeune bu nekk ma roof la solution pour nga tekki. Loolu la ñu wax. Man mii tamit dama daan def su ma ñëwee si chaise bi wala feneen, même boobu mii na guñ ma, su ma ko bippee ne ko président man de maa ngi fii mais duggaguma, day woo gars yi ne leen Jimbori mi ngi si suuf, arrêté leen li ngeen di def mu dugg ba pare. Benn bés nag si mbooloo mu def lu ma marqué, mu woo ma ne ma ndax fii yëpp gis nga fi benn influenceur buy dugg ak a génn? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma parce que dama la xool nga nekk nitu dëgg moo tax ma bàyyi la fi. Man bugguma nit ko xam ne da ngay ñëw si man di attaquer keneen di si wax lu ñaaw wala dara. Man dama bëgg nit kuy wax wax bu rafet. Loolu moom loolu laa la jàppee. Après ñu nekk boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla tamit Yatassaye mii tey su fekkoonte ne baax rek mooy tax nit du dee, Yatassaye du dee.
Ndeysaan.
Parce que ku nekk fii rek xam kenn ku si nekk boo wéetee mun nga jàpp sa xel loo leen mës a seqalante mu faj ko. Ba pare Mamadou Yatassaye fajkatu aajo dëgg la. Pire fajkatu aajo. Parce que mun nañu wax tey ni bokk na ci docteuru aajo yi fii ci réew mi. Parce que Mamadou Yatassaye moo nekk nit ko xam ne soo amee sa soxla mu faj ko. Soo amee sa soxlay nit ku jaaxle tamit bu ñëwee mu faj ko. Xàmmeewul kii, xàmmeewul kële. Loolu daal gisoon naa ko ci moom. Soo ko woowee mu jël. Soo ko waxee soxla, man mii daf ma daan woo, bu ma woowee woo keneen ki mooy te moom mooy seule personne bu jël PDG boo xam ne ay 36 ans la am. 36 ans. Kooku lay woo ne ko envoyé Jimbori nangam nangam. Barke Rasulaay, loolu daal gis naa mu def ko, mu nekk nit ku baax. Démb bi ma ko yëgee ba léegi dama am problème parce que dama xam ni Yàlla rek ay buur. Ndekete Yàlla moom xàmmeewul kii, xàmmeewul kee. Parce que tey soo gisee mbooloo mi ko dar, nga gis garde corps yeeg ñooñu ñëpp, nga gis ni am nañ lu leen naqari. Si ngeen war a xam ni Yàlla rek moo sañ ci nitam loo xam ne kenn munu ci dara. Lii nag preuve la boo xam ne kenn ku si nekk daf si war a xool gëmee ci Yàlla, parce que Yàlla wanee nañu boor bu nekk. Wanee nañu boppam boor bu nekk. Ñun tamit dañoo war a xool nu boor bim ñuy wanee boppam, ñu gën cee kii gën a gëm Yàlla daal, wax dëgg Yàlla. Yéen tamit maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, jërëjëf.